Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad bu di ko bind ci loxom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain adada ma yataallaqu bihi ilmu llahi alqadim min aljaisi walwajibi walmustahil jumlatan wa tafsila munsu xuliqat dunya ila yawmi alqiyamati fi kulli yawmin 100,000 marratin wa fi kulli marratin mislu qadri dalika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Siixa bii nga xam ne al Cheikh Ibrahima Dasuuxi di nitu Yàlla bu mag, di boroom xam-xam, di ki nga xam ne mooy tarixatu Dasuuxi yi, moom mooy kilifa ga, di égyptien. Ñu ngi ko denc ca masjidu Ibrahima Dasuuxi yi ca Keer. Mu tàmbalee ko ci allahuma, woo Yàlla, Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, ne ko nag maa ngi lay ñaan nga julli, nga wàcc sa yërmaane ju mat ak sa teraanga, wala nga nanga tàgg sa yonant ci biir sa almala wala xalaa yonant ba nga xam ne mooy annabiyul karim, yonant bu tedd ci askanam, bu mat sëkk ci jikkoom, ku màgg ci ni ko Yàlla bindee ak ci jikkoom, boole matu ko ak njaamu ak sumu risaala. Waaye julli googu nalaw ba ca aalu yonant bi, wa ala Ali, mooy waa kër yonant bi ak ñi ko topp te sellal ci mbëggeel ak i saxaabaam ñi ànd ak moom, gëm ko, dimbale ko, ajmaxiina, mbooleem seen. Waaye nag julli googu adada maa yataallaqu bi ilmullahi alqadim, limub lu aju ci xam-xamu bi Yàlla bu njëkk ba nga xam ne mooy ilmuhul azali, nga xam ne amul fu muy tàmbalee. Xam-xam boobu nga xam ne peeg na lépp lu mën a doon. Kon limub la xam-xam Yàlla bi nga xam ne azali lam peeg. Aljais mooy loo xam ne ni ak amam dagan na ak ñàkk amam it dagan na, ndeke monde bi ak créature yi, mbindeef yi. Alwaajib nag mooy jëmmi suñu borom bi nga xam ne moom ak amam dafa war, ak ñàkk amam moom mënefu koo nangu. Al mustahil nag mooy li jomb, nga xam dafa jomb am, nekk Yàlla am kuñ koy associé wala Yàlla réere dara. Kon na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu lu aju ci xam-xam Yàlla boobu nga xam ne asali la ci mbindeef, li jàppani, li mënta am, mboolem seen nag ci détaillé ak ci global. Kon li julli la goo xam ne kenn xamul fu mu yem, julli la goo xam ni amul yemuwaay, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Jumlatan wa tafsilan nag mooy adadan kaaman wa kulliyan, lim bu général bu mat sëkk ci lépp, waaye wa adadan tafsilan ak lim boo xam ne détaillé la, mbindeef par mbindeef. Kon lu mat sëkk la, dara génn ci loo xam ne mi ngi ci dairatul ilmi ilaahi. Waaye loolu nag na nga ko def diirub ba nga bindee addina ba yawmal qiyaam. Kon julli gi na matale, na ëmb mboolem temps yëpp, mboolem époque yëpp, nga tàmbale ca bi ngay bindee mbindeef yi ba ca jeexital ba. Xam ne julli gu sax la, gu jokkaloo la, du am rupture ci benn jamono, du am rupture ci benn barab. Waaye fi kulli yawmin mi'ata alfi marra, bis bi noonu nag na nga julli sol noonu 100,000 yoon. Waaye loolu lim bu am solo la. Bis bu jot na loolu li ma wax léegi na répété woo ci yonent bi 100,000 yoon. Waaye nag yoon wu ci ne na Nef ko baamu comme loolu nga xam ne 100 000 fois 100 000, xam nga loolu kenn xamul lu mu toll. Waaye wa ala alihi ak ñi ñoom wa sahbihi ak saabaam sallim te nga sëlmal. Kon siixa bi dañ ko tabax ci fondement tawhid al ilmi, di wane ne Yàlla moom moo mooy kenn, Yàlla moom képp moo xam lépp. Saxal ne yonent bi mooy ki gën a mat ci Yàlla bind, moom mooy yoo ñu judd ci moom lim boo xam ne kenn du xam nu mu toll. Te it lépp loo xam ne di feeñal bépp xam-xam ak bépp mbindeef dafa dugg ci xam-xamam Yàlla bu njëkk ba nga xam ne atelier la. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Képp ku bëgg a julli ci yonent bi jiim yu bari sax ci, képp ku bëgg a jéggal sunu borom say jëf ju baax, say jëf ju ñaaw ñu soppi ko ay tiyaaba sax ci, day leeral xol di leeral kanam, day yëkkati ay daraja te àjjana, day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day xëcc wërsëg di jañ balaa, day ubbi bunt yu tëje ci xam-xam, ci leer, ci ilham, day tax a am dalu xol ak stabilité, day taxit ànd ak yonent bi ci gént ak ci lul gént. Faaw sa ruu dafay jege ruuxu yonent bi. Kon kum neex di ko sikar 11 fois suba ngoon, wala 33, wala 46 suba ngoon, wala 66 suba ngoon, wala 92 suba ngoon, wala 100 yoon suba ngoon, wala nga di ko liggéey 313, wala nga di ko liggéey 100 000, 1000 fois, 1000 yoon. Lim bu am solo la. Kon mën nañu yem fi beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.